Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay boo wér. Di ñaan Sénégal yi na fi jàmm yàgg, nee na way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaaral leen te àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd ci hôpital yi, si kër, Yàlla na suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw. Yàlla na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàq ko. Chambre in ba fi mu yem rek. Tey ñu ñëw fii seeti fi xale ndaanaan kii, miin ngeen ko nag, waaye fi ñu ko daan fekk ak fi ñu ko fekk tey bokkut. Dañ koy bàyyi mu nuyoo rek. Di daal ziar naa la.
Waaw, maa ngi lay fay. Di baat auzubillahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, alhamdulillahi rabbil aalamiina. Ginnaaw ban sant Yàlla yonent bi, sant suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Saliou, santaat Serigne Saliou, santaat Serigne Saliou, di wax jaral ak Serigne Saliou. Waaye di leen nuyu baax, leen masawu coono, incha Allah.
Lu waral fii?
Waaw, sant Yàlla rek, xam nga ñun loolu ñaan Yàlla moom suturaal ñu. Waaw, loolu la rek. Waaw, mais sant nañ ci Yàlla bu baax a baax.
Ndax nga nit ñi ba am kër.
Waaye mais Yàlla bëri sutura daal, Yàlla yor lépp, xam nga ñun alal Serigne Saliou, lu Serigne Saliou nam ci ñun rek neex na, alhamdulilah.
Tey fi ñu la fekk nii, avant tout, ku fi bëgg a ñëw, fan lay jaar?
Waaw, mi ngi à face Esecna, police Esecna bi, à face police Esecna bi. Boo ñëwee foofu rek, incha Allah rabbi, bu defee tout droit rek da leen di ba foofu, incha Allah rabbi.
Tey ñu ñëw fii seet si la, dafa mel ni am na yeneen yoo toggaat yu bees. Est-ce que mën nga ñu koo war avant tout?
Waaw, bagage yi mi ngi fi. Yi mooy mbosking bi quoi. Waaw, yi mooy mbosking bi, dañ ko doon liggéey nag, xawoon manqué nag, mais démb lañ ko parewaat, yi pare démb ñëw. Mbosking daal, képp comme da ngaa néew kàttan, wala ngay gaaw a daanu, wala sa mandi oyof, wala ba rekk sa soxna doo ko sentir, fooy sa bopp, jeex na ak jantal maara ba Serigne Saliou. Mooy mbosking bi, incha Allah rabbi. Boo ko jëlee moom traitement la, bu fekkee dafa fekk da nga néew kàttan bu baax a baax, traitement doon, wala ngay gaaw a daan, wala sa mandi oyof, wala doo sentir jigéen, wala ngay fooy sa bopp, dañ lay, bu ñu ko xoolee pare, dañ lay wax carrément nan lay demee. Bu fekkee ne traitement nga war a jël, nga jox la traitement bi. Bu fekkee tamit da nga war a jël par benn, jox la par benn. Boo war a jël boîte bu ndaw bi mooy bii quoi, parce que xam nga affaire yi xalamu daal day suuf quoi. Am na ñoo xam te ni att nañ bi, mais am na ñoo att nañ ko. Waaw, léegi nag benn bu ci nekk rek ak li mu weccee ko, incha Allahu taala.
Maanaam ku ko yor jàngoro bi, par ñaar lay jël wala par benn wala par ñett?
Waaw, bu fekkee ne moom daa yàgg ci yow, bu fekkee ne moom da ngay gaaw daanu lool lool lool, wala man di bu oyof bu ëpp, dañuy jox traitement bi. Traitement bi ñaari lay doon ak benn bu ndaw bi. Li ma doon traitement bi quoi, kuñ ci ma doon li ma doon traitement bi. Mais boo ma wooyee nañ la wax traitement bi nan lay demee. Foo ma nekk ci àdduna, foo ma nekk ci àdduna bi rek, bitim réew, bitim réew, foo ma nekk dañ la koy yónnee. Li moom gars yi xam nañ ko, réew mi fu ne dem na fa ci àdduna bi moom. Kii moom ñu ne xam nañ ko moom. Waaw, léegi dafa manqué woon lool nag, toog na fi lu mat un mois yoo xam te ni amutoon, ñu ma koy laaj. Waaw, démb lay doog a pare, démb lañ ko defar nii, démb lañ ko def sachet yi. Waaw, mi ngi noonu, logo bu baax bi.
Bi ma ñëw dafa am ñu ma laaj, ñu ne ma naa laaj benn jàngoro ndax jan da koy faj wala déet, muy hémorroïde.
Mi ngi nii, képp comme te hémorroïde daf laa sonal, jeex na ak jantal marab Serigne Saliou. Hémorroïde
ak ndoxum siti.
Dama ne la ñun bi coow li bëree dañoo tëju suñu ruq di liggéey, andil gaa yi garab yi wóor. Garab yi nag amul benn garab boo ci naan naan ay tey lii la ma def ak dafa seer sa bi dafa nangam.
Maanaam amul effet secondaire.
Déedéet déedéet, garab boo ci naan da lay faj. Ñun lii ay reen la, kon xam ne mag ñi leen daan fajoo, mag ñi comme leen daan fajoo. Bul dem hôpital, bul dem fenn, déggantal jantal mara ma jox la. Bu dee ndoxum si dalaa sonal lool, li gën a seeram bi te xasan ngay woo ko muy dagg di génneem ndox, jeex na. Boo ñëwee ma faj ko traitement ba mu set wicc wicc 15 jours. Hémorroïde boo ñëwee ma faj ko ci benn traitement, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla. Bu nëbboo feeñ yëpp, reen yaa ngi nii am pagaay, benn bu ci nekk ak li muy faj. Mais sunguf bii mooy dindi hémorroïde bi nga xam te ni maa nekk si biir bi, te biir bi du yuuxu, di am ngelaw. Des fois da ngay gis ñoom dañuy xiif mais duñu mën a lekk, wala seen biir pour xiif yombu leen. Hémorroïde bi la koy waral. Bu ñuy saafara ko set incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Loolu moom mënu woon ñàkk la, waaye ku fi bëgg a ñëw, fan lay jaar ak numéro téléphone bi?
Waaw, numéro téléphone mooy 78 529 87 78. Képp ku bëgg a ñëw, da ngay ñëw police su Esecna, à face police bi ci mbedd école bi. Boo ñu woowee, incha Allah, ñu jël si la ba fi nga ba nga ñëw, incha Allah.
Mais balaa ñuy sori, dañoo am lu ñu la bëgg a laaj tuuti rek, nga may ñu tuuti ñu soog a continuer waat. Dañoo jëm ginnaaw suba sax, ku nekk ginnaaw suba xam ne xale la at mag, muy Eumeu Sène Ada Fass.
Waaw, di ñaan Yàlla def jàmm ci bis boobu, incha Allah rabbi. Di ñaan bis bi réussir, incha Allah. Di ñaanal Ada Fass jàmm, di ñaan am seen jàmm. Waaw, xam nga Ada Fass dafa gënoon def sortie mais képp kuy alalu Serigne Saliou wala ku yaakaar Serigne Saliou, maa ngi lay taal sama loxo nga ñaanal ma. Ñun nag Serigne Saliou la ñu noyee, suñu lépp Serigne Saliou, ku ne xam na ko ci ñun. Waaw, ba tax na yéene nañ ko ndam lool nag, tey lañ ko gën a yéene ndam. Waaye bu fekkee ci wàllum listixaar, wàllum seet, ci li ñu suñu borom wan, wax Dëgg Yàlla, Eumeu Sène a gën a jekk nag moom. Waaw, kii daanaka lu daan na du ma ci soreeti, ndax li may wax sa rek dafa am ñoom dañ may seetaan, ay kilifa lañu, am ñoom dañu maa bëgg ngir Serigne Saliou.
Yow li nga jot a li si xaar, Eumeu Sène moo génn si kaw.
Waaye tey àjjuma ji nii bu ñu bëriwoon léegi Eumeu Sène am ndam, wax dëgg Yàlla nag. Waaw, mais nag xam nga Ada Fass lañu yéene ndam, parce que dëgg mooy dëgg, du dëgg. Waaw, tey ji Ada Fass dafa tudd Serigne Saliou, ñu yaakaar Serigne Saliou, kon nag domp sa sot la bokk. Moustapha Fall moo ko doon wax, Moustapha Fall nee na domp sot la bokk. Kon tamit nag bu tuddee Serigne Saliou te ñu amuñu lu dul Serigne Saliou, am nañ droit nag yéene ko ndam gi Serigne Saliou. Waaye ci cadre ñaan laa la wax, ci li ñu suñu borom woon. Waaw, Eumeu Sène a gën a jekk, wax dëgg Yàlla nag.
Maanaam da ngaa teggi far teg ne wax logique nga ne si cadre ñaan li lay suñu borom wan moom nga xam ko mën ko, nga ne bu arbitre sifflé woon tey jii.
Waaye bu arbitre sifflé woon léegi nii, wax dëgg Yàlla, Eumeu Sène am ndam ci ko Ada Fass nag, wax dëgg Yàlla. Waaye nag bu ñu sañoon nag Yàlla dimbali ñu dëppal ñu ko. Waaw, parce que Ada Fass la ñu yéene ndam ngi Serigne Saliou.
Kon Ada ba tey jekkagul.
Na jekkul na, am naa sarax yoo xam daal bu ñu ko defoon nii Yàlla mën nañu suturaal, mën na ko suturaal may ko ndam. Mais comme woowuñu ma ci, waxuñu dara tamit, ah nit tamit maandu moom daa baax quoi. Jaam Yàlla bi gën a wóor mooy nga maandu. Waaw, comme waxuñu ne ko nag, wax dëgg Yàlla li ñu ci mën def mooy kii, mais nag da ngeen déplacé ñëw laaj ma, ma wax leen li ma gis rek, du dëgg. Waaw, mais nag sama yoon nekku ci làmb jooju quoi, wax dëgg Yàlla.
Xam nga sa yoon nekku si, moo tax ñaanaloo si ma Samba, ñaanaloo si ma Demba, waaye li nga gis nga wax.
Waaw, li ma gis laa wax quoi. Xam nga Sénégal dafa naqaree waxee. Waaw, man li ma gis laa leen wax, mais nag xam nga kenn kenn fayu ma ci, kenn woowu ma ci, xam nga. Waaw, leen ñaanal rek ñuy def jàmm ak salaam rek, suñu borom kelimeer gañ quoi en fait.
Kuma xalaat nga mu am si dóor mu daanu si li nga jot a gis?
Non, mën na am lépp, mën na am lu gars yi foogutoo, mën na am kaawa, mën na am kadapi, waaw, mën na am lépp quoi. Rajo ne
Yow dégg ñenn si ñaankat yi ñu ne quatre appuis mu si ëpp.
Waaw, ba tey mun na nekk quoi. Xam nga ñun dañuy seet gis rek. Xam nga tey jii li may wax sa su rek, yow Idi, dafa bëri ñoo xam te ni dañ maa bëgg ngir Serigne Saliou, te bëgg mu kenn képp Serigne Saliou jóge ci man, te bëgg ma di wax léegi suba mu soppeeku ñu naa Serigne Saliou wala nangam ko tudd Serigne Saliou. Parce que tey jii nii imagine toi, tey jii muur muur yu bëri ñu ngi ci réew mosu ñoo gis jantamaa internet ñu koy gisee, mais bëgg nañ ma ngir Serigne Saliou, te ñoom dañuy werante ci man, di xuloo ci man, di werante ci man. Tey jii nii bëgg ma di wax loo xam te nii tey jii nii kenn ku bëgg yëpp Serigne Saliou, ku bëgg di nga Serigne Saliou, da ngay jaar ci man. Bëgguma loolu quoi. Comme tey ñu wax werante ñuy def tey jii leneen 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 am ñu naa ni ngeen def naan Serigne Saliou, Serigne Saliou, bëgguma loolu quoi. Bëgguma képp Serigne Saliou jógee ci man. Waaw, man lépp lu ma wax nag man la concerné. Kon gars yi yenn di wax yi détails yooyu nañ ko bàyyi quoi. Kuy wax rek man maa wax quoi. Waaw, Serigne Saliou leneen la quoi. Bàyyi loolu xel baax a baax.
Fi ñu toll nii nga jëm nag jege si na si li nga jot a wax, li nga jot a jàngat mooy li nga gis, sa li nga gis moom nga wax, muy bu doon tey jii Eumeu Sène pare na.
Waaye bu ñu bëriwoon léegi nii Eumeu Sène am ndam ci ko Ada Fass ñaar fi lay sànni, wax dëgg Yàlla nag. Waaye wax dëgg Yàlla.
Est-ce que tey jii ñoom ñaar bu la si kenn woon mun nga ko wax baaxee sarax bi?
Waay moom seen woon moo ko sarax, moo Ada Fass woon moo ko sarax bi. Ama ci problème de Yàlla, soxoruma di man alal Serigne Saliou la soxoruma. Ku ma ci mënoon woon na man lii ak lii lu ñuy def, man la defal lii, defal lii, te boo ko defee da nga am ndam incha Allah.
Journée boobu bëri na xale yi si nekk, bëri na daan si nekk, ndax am nga si xale yoo si ñaanal?
Non, instant lamb dama ko wàññi nag incha Allah Yàlla. Maa ngi sama ruqu liggéey. Waaw, dafa am yéen moo ëpp l'avantage lamb nag, parce que mbër moom amul kóllëre quoi. Waaw, mbër gorewul, mbër gorewul. Sama ay mbër yéen sama kër nii gis nga ko mu ngi noonu. Waaw, mais mbër moom amul kóllëre quoi, mbër gorewul. Non, ñaata mbër ñaata Man dama ci xam ne xam nga loolu waxuma nit di wax, man damaa liggéeyal ay mbër, liggéeyal naa mbër moo xam te ni bëri na combat bu metti laa la ba ñëpp na woon du am ndam, te waatu tànk sama kër.
naa dégg nit di ko wax.
Te kër bi ne suba la combat mi ngi sama kër ba 3 heures jàpp 4 heures du matin sama kër. Man dama daj coono bu nekk, daj lu ne, wax ci lu ne, ku ne ku ne fu ne ma def fu wax, di watu tànk sama kër ba nii ma gisantuwaat ma ak moom. Waaw, déedéet, baal ñu kooku sama waay la. Ñaq.
Kon kay ne Bou Siteu ngay wax.
Ah, tudd ma tur daanaka yaa tudd ma tur, mais nag laa mag suñu kanam quoi. Waaw, man ceddo laa, lu may lebal na nekk lu baax. Waaw, fa laa ci yem, dégg nga ma.
Combat bu ni méttee woon ñëpp ne mënul
Waaw, moom la rek, loolu daal du ma tudd tur daal, en tout cas tudd ma tur, tudd ma tur, mais dama ne man ceddo laa, ceddo. Waaw, jëflante naa ak man noonu nag, def na noonu moom ni mu def baax na quoi, rafet na. Xam na sama paa sama moo ko woowee na ko bagage dama ko soxla, xam na ma wax boo yàkkamtee demal kër ga jëli ko, audio yaa ngi fi, mais yooyu garaaw jurul teg, jurul wax, mais mi ngi suñu kanam quoi, mi ngi moom mi ngi ci làmba, maa ngi fi, nañ dem quoi, nañ doxal ñu xool incha Allah, Yàlla baax na.
Nii nii am na combat France.
Mooy bàyyi ma tudd may franc, tudd may tur ay franc, moom daal garaawul, ennemi na dem incha Allah.
Fi ñu toll nii journée bi spéciale bi lañ bëgg nga tënkal ñu si tuuti rek diggante Boy Waranka ak Alioune Seye Junior.
Alioune Seye Junior moom wax dëgg Yàlla mënuma wax ci làmb, wax dëgg Yàlla xam nga Alioune Seye mënuma wax ci làmb, mais wax dëgg Yàlla moom. Xam nga rek bëgguma ci wax, mais wóor na Yàlla Boy Waranka da koy daan moom. Xam nga sax waaye quoi bëgguma ci wax quoi, mais Boy Waranka day am ndam incha Allah.
Boy Waranka day am ndam.
Waaw, day daan, day daan, day daan.
Loo gis la wala loo liggéey la?
Sama du analyse, man du ma analyser, man boo analyser nga dem ci course yeeg ñooñu analyser, man du ma analyser làmb, man xam-xam laay waxee yow. Waaw, mooy daan incha Allah.
Bi nga jëlee seet da ngaa gis ne Boy Waranka la ak yëkkati loxoom.
Da koy daan, da koy daan, waxuma lay yëkkati loxo, da koy daan.
Waaw, incha Allah.
Sa waxaat.
Maa ko wax, ku mu ku neexee daggal téere ba bis, incha Allah rabbi, dimanche la ginnaaw suba. Waaw, nañu yónnee yàgg, incha Allah. Man maa ngi sama leneen quoi, maa ngi ci yeneen jàppale gars yi, sama mbokk muur muur yi, suñu borom dimbali am nañ kii ñi ñibbi si yooyu. Waaw, foofu laa bëgg.
Maanaam moodu moodu yi, ñi nga xam dañu faa nekk ñi 5 ans, ñi 10 ans, ñi 15 ans, kenn amul kayit, est-ce que buñ la contacter?
Waaw, ku ma ci contacté wàllum kayit, 3 mois 15 jours laa la koy liggéeyal ma nga jot sa kayit. Kuñ ci dégganteel, dama lay seetal, wax la sarax yi nga war a génne, nga génn ko, ñu liggéeyal la, incha Allahu rabbi, ba nga gis résultat, ba nga gis résultat nga doog a fay. Waaw, xaaj bi nga yónnee ñu liggéeyal ba nga jot sa kayit ba téye ko nii, nga doog a fay.
Ku nekk France, Canada wala fépp rek fu waay nekk.
Waaye mën di nekk rek, incha Allahu rabbi. Waaw, foo ma nekk rek, même mu nekk ci réew mi sax bëgg tukki, ñu déggante ñu jàppale ba nga tukki, incha Allah.
Tey jii ñoom buñ la bëggoon contacter, ana fan la ñuy jaar?
Waaw, dañu may woo ci 78 529 87 78, mooy sama numéro. Ku ma ci woo di nga ma jot, ku ma ci message dinaa la tontu, incha Allahu rabbi. Mais li may wax ci ko waxaat rek mooy képp ku ma soxla, vocal ma wala nga wateel ma message wala nga woo ma téléphone. Mais ku ma envoyé score fii ba déwén du ma la tontu. Waaw, dama bëgg képp ku ma soxla ma rek, après mu wax ma normal quoi, incha Allah, incha Allah.
Sa dañ la fekk nga jàpp, ah, tey jii da ngay tàggatu.
Waaye li may tàggatoo daal mooy santaat Serigne Saliou, di la wax njukkal Serigne Saliou, santaat Serigne Saliou, di ñaanal suñu jàmbaar ci Cheikh Béthio Thioune, jàmbaari Serigne Saliou. Tey jii ku ne xam ne tey la 17 avril, tey ku dem Mbour, Medina Salaam, ku dem Jantoon Maxwa Touba, macha Allah, di ñaan Yàlla sama borom subhanahu wa taala fayal suñu jàmbaar jooju muy Cheikh Béthio. Jàmbaari Serigne Saliou la woon. Li mu doon def ci waa kër, li mu doon def ci kër Serigne Saliou gii, waaw, néew nañu ko fi def quoi. Di ñaan suñu borom yokk leer, tas ñu barkeem fa mu tëdd, suñu borom may ko njéggal. Waaw, bis bii nag wax dëgg Yàlla daan na fekk mu toog nii ndeysaan di ko ànd ak murid Sëñ Saliou yi. Waaw, di ko ñaanal suñu borom, waaw, def fay ko, xam nga, yokku leeram. Waaw, lañ ko ñaanal baax a baax. Di sant sama waa dëkk, waa Mbos, di sant waa Mbos baax a baax, di waxaat àdduna yëpp nag le 6 incha Allah rabbi, sama bis bi, sama drapeau bi, maa ngi ci woo ñëpp, diaspora bi. Waaw, diaspora bi ñëpp maa ngi ci woo incha Allah. Waaw, Bébé Armé ak kan sax fàtt naa ki muy bëreel quoi, mais nag Bébé Armé caare la dëkk. Waaw, ku def na man ditu caare laa. Waaw, incha Allah, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Waaw, Badiane Production moo ko tuddee, sama xarit bi, sama waa ji, macha Allah. Première édition Jantal Mara, ñu tudd ko drapeau. Dëgg Yàlla, kon maa ngi ko ciy jaajëfal ba di ci woo ñëpp nag, di ci woo mobilisation bu am doole nag laa ci bëgg ñëpp nag jàpp ci mobilisation rek, incha Allah rabbi, ñu dem, xam nga, parce que nit ku nekk bu la gisee am na def ci yow, am na bëgg ci yow, waaw, da ngay góorgóorloo réussir quoi. Te nit ñi ñoo ci mën a jàpp. Man mënuma dara sans man, garaawul, sans nit ñi man du ma dem fenn quoi. Maanaam nit ñëpp dooleel jàppale si ma bis boobu ñu defam délégation, ñu dem yóbbu ko drapeau bi, incha Allah.
Jërëjëf.